Kon ñu jox ñu ko, ñu denc ko quoi, ñu muñ quoi, ñu xool ni ñuy def quoi. Waaw, loolu laa mun a jël pour tëjal la ko noonu quoi. Waaw, te maa leen di jaajëfal nag bu baax quoi.
Ci li nga mujjee wax léegi, da nga ne balle réelle la, parce que ñi ngi gis ay information, ñii di bind ni ne lacrymogène yi la, ñii naan lacrymogène bee ko dal, ñii naan bal la.
Ku ko waa lacrymogène moo lacrymogène lañ ko tiire, ñu ree ko. Jàppale na ma, man mii magom puus naa ba xaw a jege ma dëgg ku te du benn la ñu tiire, du benn. Waaw, man Casacier laa, yàgg naa, dund naa fii, man xaw ma Dakar sax. Lu ñu bind Dakar entrée bi xaw ma ko. Casacier laa, Grand Dakar, fii laa juddoo, fii laa magee, fii laa yaroo. Kon bu ñu nee dañuy wax ay affaire de xaw ma ay lacrymogène la wala ay balle blanche. Ah, man mi la koy wax nii, ma lay wax balle réelle, bu dee du balle réelle, Yàlla suba ñu waat la encore, ñu ne la ku la daan wax du balle réelle, Yàlla mu xoolal ñu ne la kooku faatu na.
Ndeysaan.
Ma toppaat sama raka. Kooku c'est que xam nga dama bëgguma wax yeneen kaddu wala di saaga quoi.
Dëgg la, dëgg la, noonu.
Mais ji nga bi nga waxee noonu ay kii bi nu mu tudd sax, lacrymogène la sax. Ak affaire boobu daf ma touché quoi. Daf ma touché quoi, daf ma métti quoi.
Metti na, metti na, metti na, metti na, mais maanaam gis nga lii nag mooy waral ñu leen di woo pour mën a leerlu. Ndax loo xamante ni dafa dal nit rek, da nga koy xool tey bu doon ci sa bopp. Moom moo waral tey ñu woo leen comme ni appel bi, ngeen mën ñu leeral yéen ñi nga xamante ni yéen a dëkkandoo kooku, yéen a jegeyante woon ak ki nga xamante ni moom mooy aji dem. Looloo waraloon tey ñu woo leen pour ngeen mun ñu leeral ci nga xamante ni noonu la demee. Yow boo ñëwaatee tuut ci li nga xamante ni mooy li xew keroog bi nga ñëwee ba tiim ki nga xamante ni moom mooy sa frère bi, loo yëg?
Moo tax ma ne la dafa diis quoi. Moo tax après ma ñëw may dégg nii booy ñuy wax booy gaa booy xaw ma lacrymogène, booy lacrymogène. Man lacrymogène door na ma si faar. Dugul, dafa métti nii rek, xonk nii, mais dugul, gaañuwul. Si biir ngay yëg ni dee métti. Gars yi bu ñu téyee ay dof sëñ wi. Bu dee da nga bëgg a am information bu leer, man maa la ko wax, man mii Biram Dieng taluma ko sax. Mais man ma ne même ba ci kanamu Yàlla, ñeme naa ko. Mun naa jàpp sama kaamin, ma teg sama loxo, ma wax leen ni dëgg balle réelle la. Ma ne
Dëgg la, dëgg la, metti na, ndax lii sax dafa yombul. Lii dafa yombul, le fait que nit am lu ko metti wala boog le fait que nit ki am koo xamante ni ku ko jege woon la, mu xëy dëddu ko asumalaak ni nga xamante ni noonu la demee, mooy ay jàmmarloo moo amoon ni ki keroog ba mu jëlee ci li nga xamante ni moom mooy balle perdue. Tey bu fekkoon am nga benn conseil boo xamante ni da nga koy jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy jeunes yi tey, lan ngay wax?
Jeunes yi, dëgg la, dañ daan xeex pour lan la dañuy wax on se bat pour notre patrie. Waaw, ils sont pas allés pour faire quelque chose de mal wala ay yaxala wala ay kii la. Injustice la. Te l'injustice boobu noonu benn nit moo ñu ko nekk di tegal. Ñoom seen xel, ñoom ñiy takk der yi, ñoom ñoo war a xam ni ñoom seen frère la ñuy jaakaarloo noonu. Man tey su ma nekkoon tey man xaw ma da GMI la, xaw ma lan la. Ma bañ a doon sa seen chef. Ñu daxama sama liggéey, moom moo ma gënal tey ma war a téye fetal, war koo tiim samay rakk, ma koy tiire. Ma simmi sama toni bi, ma dem béy si àll bi. Ñam bi la, gerte la wala moo xam. Barki Seydina Mohamed, moom moo ma gënal man ma war a jaakaarloo samay xarit di leen di tiire ay bal réel. Waaw. Waxuma la ñu ne la waaw lacrymogène la. Bu dee lacrymogène la sax, on peut comprendre. Waaw, lacrymogène foo déggee gaan booy gaan di def ay mouvement di dóor ay lacrymogène ba ñu ree nit. Waaw, gars yi nañu bañ a jël, ñu jël affaire yi wala nga gëm suñu borom. Nga wax lu am. Moom moo gën nga bëgg nga bañ di fen pour couvrir nit. Suba Yàlla loo wax lu ne moom moo ñu ko fi teg. Ku nekk xam na lu ku nekk di def. Foofu lépp dina leer. Fii àdduna la, mun nañu naxasaale lu ne wala ñu nëbbañu wala ñu ne waa parce que ay néewu doole lañu. Aw ma ministre sama kër, aw ma député sama kër, aw ma alkaati sama kër. Waaw. Léegi nga ne waa danga may daane si loolu parce que lan la, aw ma dara. Wala nga bëgg a influencer xaalis ku koy téye ku ne sama famille baalu ma la ak. Waaw. Sama raka la, sama deret la. Kon xam nga nañu wax loo xam ne Bu subaa bu ñu tëddee, ku nekk nga tëddee nga nelaw. Waaw, boo dee, ay nit yu baax ñoo jël la yóbbu la fu baax. Waaw, lii affaire de caaxaan la. Waaw, ay affaire de lacrymogène. Waaw, jeunes yi bu ñu defoon loo xam ne moom dafa métti, ma ne waaw, noonu la demee quoi. Injustice la ñu topp. Injustice la président teg, ñu bañ ko. Kon waruma jël balle réelle di koy tirer seen kaw. Waaw.
Tey boo ñu doon wax ay jikko ci sa frère boobu nga xamante ni moom moo dem tey, lan nga ñuy wax ci ay jikkoom? Maanaam xale bu mel noonu, nu mu meloon daal.
Dafa yaru tey, bariwul wax, kafree la xam. Te maa ngi sant Yàlla tamit nu Yàlla defee tamit gaa ba teel koo dugal si affaire de diine.
Ndeysaan.
Maa ngi koy sant Yàlla. Te Yàlla sabab yu baax yi, rawaane yu baax yi, ak moom sëriñam bu mu yaakaar noonu di maam Sey Ibrahima Niass. Jabalu doon taalibe Baay. Yàlla ñooñu tamit ñu récupéré ko, muñal ko ma foofu noonu, jàppee ma ko si anam bu rafet. Parce que nit ku baax la. Te teel na am leeraay. Waaw. Kon Yàlla jàppale ko. Liggéey bu mu liggéey fii tuuti si affaire di diine, di jàppa di dugg fu nekk si mbirum diine. Yàlla fu muy jëm noonu noonu na ko gën a jàppaat foofu mu dëgër. Loolu laa koy ñaanal loolu.
Lan ngay xalaat loo xamante ni tey boo ko xalaatee sa xol dina tooy ci loo xamante ni dundandoo ngeen ko woon, wala boog ci loo xamante ni àndoon ngeen ci woon, wala boog ci loo xamante ni mës ngeen ko waxtaanee te tey mu nar a dem nii bàyyi la fii, lan ngay xalaat loo xamante ni mun nga ñu ko wax ci moom?
Benn lu ndaw moom su ma tëddee rek. Parce que ñun ñaar ñooy tëdd.
Ndeysaan.
Waaw. Ñooy partagé lu nekk. Lu mu bëgg man la koy wax. Maire bi du wax, maire bi moom ñun dañuy soutenir pour moom la. Waaw. Du ko jaaxle dina ma laaj. École am bi si boppam man maa ko jiitu, man jàng naa ba terminal.
Ndeysaan.
Situation bi ma xool ni ak maire bi ma bàyyi. Ma jàpp si Jakarta bi, moom miy jàng, ñu ngay fayal école am bi. Waaw. Moo tax moom.